Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na am benn buur bu dul war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jégal ñu ñëpp. Bokki sunu xutba tey mooy baadul xawadis allati jarrat fi yawmi asura, lenn ci xew-xew yi nga xam ne amoon na ci bis bi nga xam ne mooy fukki fan ci weeru tamxarit wi ñu nekk, muy ay xew-xew yoo xam ne ci fukki fan tamxarit ci la borom bi subhanahu wa taala dogaloon xew-xew yooyu. Bokk yi, xam ngeen ne fukki fan ci weeru muharram muy bisu tamxarit, muy ñu tudd ko yawmu asura, dafa fees dell ci ay yiw ak i ngëneel ak i xew-xew ak i xalaat ak muñ ak ay jàngat yoo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun war na caa jàngatalu baree bari. Mu siiwit ci ñi jiitu woon ci lislaam ak ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw. Muy bés boo xam ne borom bi subhanahu wa taala am na ay xasaais yoo xam ne moo ko jagleel ci bisu fukki fan yi tamxarit yooyu. Bi ci jiitu bokk yi mooy bis boobu di fukki fan yi tamxarit ci la suñu borom subhanahu wa taala jéggale woon sayyidina Adama alayhi salaam, gannaaw ba nga xamee ne def na bàkkaaram boobu. Ca bàkkaar boobu mu defoon nag bokkul ci alkabair, waaye du ak weddi, waaye ak maasiya la woon. Mooy bi Yàlla jëlee Adama ak Hawa tàbbal leen ci biir àjjana, ne leen lu leen neex lekk leen ba mu des genn garab gi. Yàlla dogal Iblis ñëw man manee Hawa ba Hawa lekk ca garab ga, fekk ñu ne Adama dafa génnoon. Bi Adama dikkee mu nettali ko ko, Adama bi mu wattee ci garab gi di lekk, moom it ban defee mooy googu ci la borom bi subhanahu wa taala digal leen ñu génn biir àjjana. Réeroo nan ay ati at, ñii ne kii ma nga nekk ca Hind, kii nekk ca Jidda. Am na ci borom xam-xam yi ci wuute gun ci wuute, kenn ku ci nekk fa la Yàlla sànni. Waaye laata ñuy génn biir àjjana, Yàlla dafa jekk-jekk rek fatawara sawatahuma, mooy ñu jekk-jekk rek mu yére yi ñu soloon jekk-jekk dañ ñu def awray nen ba doona watta ci xobi garab yi, maanaam ci xobi àjjana yi, def ko ay yére taraxlaayoo ko génn. Moom ab diir boo xam ne ay at yoo xam ne ñoom ñaar dajeewun. Waaye borom bi subhanahu wa taala ci bisu fukk fan tamxarit gi bokk yi ci la jéggale woon Sayyidina Adama ak Hawa. Moo tax ñu ne boo demee ci alquran ci aaya boobu mu ne wa asa Adama rabbu, Adama mooy boromam, waaye nag fa talaqa Adama min rabbi kalimatin fa taaba alayhim innahu huwa tawaabu rahim. Yooye mooy yan baat, mooy yan kalimaat, mooy lan waxoon mook Hawa, mooy rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Yow Yàlla, ñu ñoo tooñ suñu bopp, soo ñu jéggalut, soo ñu yërëmut, boo léegee danañ bokk ca way pertaanga yooyu. Adama moomu nag ak Hawa, su ngeen demee ci yenn ci kutub bi borom xam-xam yi dañuy wax ne ci barkeb yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla jéggale ci boobu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gëneegul jamono. Bi nga xamee ne suñu borom bind na ruug yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, Adama korog bi nga xamee ne téen na gis ron aras, suñu borom bind aw turam tekkeel te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ca la ñaan ci barkeb yonante bi ci boobu yonante bi gëneegul jamono. Ya rabbi inni asaluka bi haqq nabiyika alladi xalaqta, yow Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa barkeb yonante bi nga xam ne yaa ko bind. Suñu borom ne ko kayfa arafta Muhammad walam axluqu, yow noo xamee Muhammad te man bind gu Muhammad. Adama ne ko inni nasartu ala qawaami al ars fa wajadtu maktuban la ilaha illa allah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Damaa xool ci roon aras gis ci benn aliwa boo xam ne yaa ngi ci bind sa tur tof ca yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma xam ne yow suñu borom saw tur boo ko bindee koo toftal ci moom ku la ñaan ca barkeb kooku nga jéggal ko. Suñu borom ne ko sadaqta lawlaahu maa xuliqa lak, wax nga dëgg de, bu du woon ak yow, bu du woon ak Muhammad moom du ma la jéggal. Kon loolu am na ci yenn borom xam-xam yi wax ne bokk na ci li tax suñu borom jéggal Adama. Loolu nag ci fukk fan itam xarit ci la xewe woon. Bokk na ci li ci xew mooy Sayyidina Nuh alayhi salaatu wasalaam, gaalam googu nga xam ne su dafa teere woon ca jabalu bu mag boobu de, nga xam ne jabal boobu mi ngi woon ci Madina ca Iraq, Gannaaw ba nga xamee ne toog na lu mat 150 fan moom gaal googu ci biir ndox mi. Gaalu yonent Yàlla Nuux googu nag bokk yi, koroog bi nga xamee ne suñu borom digal na ko mu yett ko, bi mu ko yettee ba noppi, yéefar yi maanaam dañ ko doon saboté. Ci misaal, ca la ñuy tur ndox, ca la ñuy gaanuwaay, ca la ñuy def lu bon lu nekkul mën a doon. Mu am ab diir suñu borom nattu leen benn tawat, tawat joo xam ne tawat ju doy war la. Ñii ne wokkutu la, ñii ne picc la, ñii ne lu mu mën a doon la. Ñoom ab diir gaa yi dem fekk gaal ga, maanaam soba ya nekkoon ci biir gaal ga, am ñu ci dem diwu ca, muñ ca diwee tawat ja daal di dañ. Ñu ne ah, daal dikk nettali ko waa dëkk bi, ne leen gaalu Nuux gee de la lan fa doon def, ku dem diw ko ci sa yaram rek tawat jooju dana dañ. Ñëpp daal di riir dem ca gaal ga, jël taw, jël maanaam sobe soose nga xam ne ñoo fa daan tuur ndox, di fa tuur ay dugub yëpp di ko diwoo. Ku dem rek diw rek wér. Ba mujj Yàlla ñoom ña defoon ca gaal ga loolu ñoo mujj setalaat gaal ga ba gaal ga set. Xoole kii man suñu borom subhanahu wa taala. Ci la Yàlla nag daal di diggal yonent Yàlla no mu jël ñi nga xam ne ñoo jot a gëm, yenn ci way gëm yi ak bàyyi ma yi ak ñu nangoo ànd ak moom, na leen tàbbaleen ci biir gaal gi. Ña nanguwut a ànd ak moom ba ci doomam im Kanaan nga xam ne dafa bañoon, nga xam ne daa mujj bokk ca ña lab. Loolu it mi nga amoon bokk yi ci tënk ci fukk fan yi tamxarit yi ñu nekk. Bokk na ci tamit li nga xam ne xew-xew la woon mooy Seydina Musa bi ko Yàlla yónnee ci Firawna, bi ko Yàlla yónnee maanaam ci Firawna, Yàlla mi ngi ko musale woon ci bisu fukk fan yi tamxarit yooyu. Bi nga xamee ne suñ borom yónni na ko mu dem ci waa Misra, waa bani Israël di leen woo. Booba Firawna moo fa nekk doon ab buur di woote ak uluhiya, ak naan mooy Yàlla, ngir bew gum bew ak ñàkk xam kan mooy borom bi subhanahu wa taala. Idhab ila firawna innahu taxa, innahu taxa, fa qul halaka ila an tazakka wa hadiyaka ila rabbika fa taxsha fa araahu al ayatu al kubra fa kasaba wa asa summa adbara yaxsha fa asara fanada fa qaala ana rabbukum al a'la. Loolu la Firawna waxoon. Léegi nag bi ko Yàlla yónnee fo ci foofu mu nekk fa di woote ab diir, Yàlla boole koog yonte Yàlla Haarun. Xam ngeen ne Moussa dafa dotomoon, waaye ñaanoon na suñu borom def Haaruna mu nekk ci wetam di ko jàppale ci daawa boobu. Ba Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dogal loolu am. Bis nag suñu borom wax yonte Yàlla Moussa ne ko bu fekkee ne da ngaa bëgg a mucc, boo demee ba ci géej gi, jëlal yet bi nga yor nga sànni ko ci géej gi. Bi mu ko sànnee ci géej gi mu def fukki farqa ak ñaar, maanaam fukki yoon ak ñaar. Yonte Yàlla Moussa jaar ca ak i gaayam. Firawna ba muy ñëw fekk na Moussa jàll, ñoom ban jaaree ci biir géej gi daal leen di wan, daal leen di labal. Am na ci ñi nga xam ne nag ñooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jamono jooju gëmoon Firawna, dañuy wax ne inna Firawna maxfiya, maanaam Firawna dafa nëbbutu rek, waaye géej gi wann ko seen tappale yu métti yooyu. Loolu it mi ngi xewoon ci fukki fan itam xarit yi nga xam ne moom la ñuy jublu si. Waaye bokk na ci xew-xew yooyu bokk yi ba tey mooy yonent Yàlla Yunus alayhi salaam, nga xam ne Yàlla daf ko yónni woon ci benn dëkk bi ñu wax boo xam ne mi ngi ci wetu Iraq, mu tudd Niinawa. Bi ko ci Yàlla yónnee mu ñëw fa di leen woo ci lislaam. Lim ba nga xam ne moom moo gën a bari ca lim ba mu doon woo wala ba ko gëm, mi'ata alfin la, muy 100,000. Waaye yonent Yàlla Yunus def na fa 33 at di leen woo ngir ñu dugg ci lislaam. Ñam doon woo toll na ci 100,000, waaye 33 at yépp Yunus di woote, ñaara ko ca gëm. 33 at nga ne ci dëkk di woote diine lislaam, te ña ngay woo mat nañ 100,000 ak nangam, ñaar képp daal la cay gëm. Ba ko ci ñaar ñooñu gëmee nag, yonent Yàlla Yunus daal leen di mere. Bi mu leen meree ci amagu ndigal borom subhanahu wa taala pour génn, mu daal di jekki-jekki mel na kuy daw di génn. Moo tax mu ne wa zannuun iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fa naada fi zulumat An la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Mughadiban jooju nag du lu jëm ci suñu borom, mooy xawmu ñim doon woo, muy nit yonent yàlla Yunus. Yunus moomu nag ba nga xamee daw na ba dëkk ci tefesu géej gi, gis genn gaal gu fi nekk genn, mu daal di yëg ca biir. Bi mu yéegee ci biir ñuy daw ba ci yàlla, maanaam duusi géej gi di bëgg a labal maanaam gaal gi. Am ñu ne am na kon jaam bu nekk ci biir di daw ab sangam, booba yontu yàlla Yunus la. Bi nga xamee ne fekk nañ ko fi muy nelaw, ñu yee ko, saa yu jugee bu ñaanee borom subhanahu wa taala, gaal gi daal di dalaat, melaat na mel. Mu def ko lu mat ñetti yoon, ñeenti yoon, ci la jën wi ñëw nag. Fu mu fekk Yunus tëdd, mu dem ŋa ngir bëgg Yunus ngir dugg ci moom. Waaye ñu jekk-jekk rek Yunus xam ne kii am na lu tax muy def li moom jën wi, mu daal di jekk dugg ci biir gi ñim ga, jën wi daal koy wan. Mu nekk ci ñetti lëndëm: lëndëmu guddi, lëndëmu géej ak lëndëmu biir jën wi. Moom yonent yàlla Yunus mu nuur ak moom ba ca fa géej ga yem, foo xam ne daanaka dara nekk fa lu dul ay xasaraat. Waaye nag mu toog ab diir ñaan borom bi subhanahu wa taala mu xettali ko ci lëndëm yooyu. Ca la waxoon laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Loolu mi ngi xewoon ci fukki fan yi tamxarit. Loolu kon it ñu bàyyi ci xel. Waaye bokk na ci xew-xew yooyu ba tey, yonent yàlla Suleymaan, yàlla da koo joxoon nguur goo xam ne nguur la goo xam ne suñu borom mosu koo jox kenn. Waaye Suleymaan ci boppam yàlla dimbali woon na ko, mooy bis bu ci nekk 100,000 bakkan dana leen jox ñu lekk, 100,000 bakkan dana leen jox ñu lekk. Waaye bis bu nekk dana rey it ay junni junni nag ak ay junni junni xar. Yàlla tamit tàggatal ko jinne yi ak ngelaw yi, nga xam ne kenn ko ci nekk lum la sant nga def ko, lum la tere tamit nga bàyyi ko. Ñii topp ko di topp ndigalam di bàyyi ay tereem. Waaye gis ngeen it loolu lépp mi ngi xewoon ca fukki fan yi tamxarit yi nga xam ne moom lañ jublu si. Bu dee yonent yàlla Ayuba ba tey, Ayuba su borom daf koo joxoon wërsëg bu bari, ay jur, ay doom, ay soxna ak yu mel noonu. Mu dem ba benn jamono suñu borom natt ko ci alalam, natt ko ci doomam, maanaam alal ja yàqu, yàlla daal di faat doom ya, teg ko nag tawat joo xam ne mat na 18 fan, maanaam fukki at ak juróom-ñett, tawat joo xam ne suñu borom teg na ko yonent yàlla Ayuba. Mu dem ba tawat joojee dañ koo génne fi mu nekkoon, yóbbu ko ci bitti dëkk ba, mbaaral ko fa. Biñ ko fa mbaaralee, mennum soxnaam daanaka moo ko daan fekk di ko toppatoo. Mujj na yàpp yaram mi ci boppam mel melokaan woo xam ne kenn mënu la ko wax ci ak xet, waaye dem ba ay duut, ay sax ak yu mel noonu di génn ci moom. Ba dem na ba yi daan génn ci moom di lekk yàpp wi, di lekk yàpp yaramu Ayuba bi, bi ñu bëgg a laal xol bi, mu ne yow suñu borom, maa ngi def tawakkul ci yow, di la ñaan, xam ne buñ laalee li nga xam ne moom rek laa lay fàttalikoo di la wéetalu, su boobaa kon dana am musiba ci man. Ci misaal, suñu borom daal di bàyyi nattu ba ci ñooñee ko doon def loolu, muy sax yàgg yu mel noonu. Waaye mu dem ba 18 at yooyu ba matee, yàlla delloo waat ko aw yaramam, mu wéraat. Bi mu wéree ba noppi nag, ngir muñ gi mu doon muñ nattu yi ak lu mel noonu, moo tax bokk yi, ku yàlla teg natt da nga koy muñ. Nattoo de kerkeraanil awliya, ku weddi laajal xayrul anbiya. Yàlla bala laa wóolu ba jox la mbir yi, faaw nga muñ ay métti ak nattoom. Ku yàlla bëggut ku ne, nit munta nekk ci kaw suuf di dundu te ne dafa bëgg yàlla ci yàlla du ko teg nattu. Nattu moom ku yàlla bëgg dana la ko teg. Li gën nag mooy bu la yàlla tegee ay nattu nga muñ nattu yooyu. Amul ku jomb suñu borom teg la ay nattu. Yonent yàlla Ayuba mi ab yonent la, te gis ngeen coono yim daj. Waaye ba ko yàlla wëralee, suñu borom daf koo delluwaat kattanu waxambaane, mu delloowaat soxna sa kattanu waxambaane, mu yàlla delloo si ko alal ja, juróom benn doom yam amoon wala ñeent yee, suñu borom wërsëgal ko ma 100 doom wala lu ko ëpp. Xamal na ko maanaam payu muñ mi ngi nii. Kon na ni muñ métit yi ak dogal yi. Ahlul bala laysa lahum mizan wa laysa yansuruhum diwaan. Sëñ Tuubaa nee na ñi yàlla teg natt soo ëllëgee kenn du peese seeni jëf. Sabban lahum bila baxshin rek, dañ leen di jekki-jekki jox leen lépp rek ci lu ñuy gëstu seeni mbir. Ma waral ginnaaw yonant yi ak nit ñu baax ñi la yàlla di teg ay nattu, sàggatuma ak sama classe gii. Kon li gën ci ñun mooy Suñu Yàlla tegee ay nattu ak ay coono, rikk waaye nañ ko mën a muñ, donte métti na nag. Xam ngeen ne tawat métti na, Yàlla teg la yow nga la mënatoo dox, mënatoo gis, te daa nga gis, daa nga dox, mu Yàlla mënatoo ko, lal bi nga nekk mënatoo ko wàcc, feebar dal la, lu ne li nga amoon lépp nga miraas ko, mënoo wér, lu ko gën a métti ci kaw suuf, lu métti la. Waaye soo ko muñee muñ goo xam ne muñ gu wér la, soo ëllëgee da nga gis résultat ba. Yonent Yàlla Ayuba nag loolu daloon na ko, ca loolu ba Yàlla di dindi loola ci fukki fan itam xarit ci la ka suñu borom maanaam dogale woon. Ibrahima tamit xam ngeen ci la ko Yàlla musal woon ca sawara wa, yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, ala Ibrahim. Bin dajalee matt moomu dugal ko ci mbaq, sànni ko ci biir, ñu jàpp ne Ibrahima faatu na, fekk suñu borom ci boppam bi dugalee Ibrahima rek am na fu Yàlla teg Ibrahima ci biir sawara yi, li sawara yi barbari su. Waaye nag Yàlla wax yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Borom xam-xam yi mufassir yi dañuy wax ne bu Yàlla yemoon ci kuuni bardan képp, Ibrahima ab sedd dana ko gaañ bu génnee, waaye salaaman kam ca teg moo tax sedd bu ànd ak jàmm. Ibrahima ba sawara gi mais dara dalu ko, dara dara dalu ko. Léegi naa ci bi benn téere si Abdul Qadir Jilaani, yaakaar naa bu ma juumul al-Ghunya la, mu wax ca lu kiimaane loo xam ne soo weddikat yi xew moom duñ ko mën a gëm. Si Abdul Qadir Jilaani nee na Ibrahima bi ko Yàlla di sànn ci sawara ji, ñoom ñaar ànd. Ci Abdou, xam nga Ibrahima ak Abdul Qadir Jilaani bokkuñ jamono, waaye nee na koroog bi Yàlla di ab sànni Ibrahima ci sawara bi, Abdul Qadir Jilaani ne maa ngi moom la Yàlla boole. Waaye loolu doy waar. Li ko gën a doy waar, nee na la tax Yàlla musal ko ci sawara ca lakku ko, nee na ci man la. Wa kuntu ma Ibrahima la wax mulqan bi naarihi wa ma barida niiraan illa bi fatwati ay illa bi daawati. Mbokk yi, loolu nu ngeen koy déggee? Loolu ku gedd weddi ke yi xew jamono mënuñu koo dégg. Loolu nag ku jàngu tasawuf ba xóot ci lool mënoo koo dégg, ndax lu ko waral amul genn ruu gu mat sa morom. Ruu yëpp maasee. Liir bi juddu tey ak yow mi am 100 at, seen ruu yooyu ñoo maasee. Yàlla bi bindee ruu yëpp dajale na la sab rabbikum qaalu bale fa minhum man qaala tawan wa minhum man qaala karhan. Kon ruu yi genn magantewul. Loolu ci problème ruu la Cheikh Abdul Qadir Jilaani di wax, waaye waxu ko ci maanaam maase ak jamono. Kon Yàlla mi ngi ko musale woon Ibrahima ci sawara ci fukki fan yi Tamxarit. Mbokk yi, yonent Yàlla Yusuf koro ba mi gis sawaat waajuram wa Yaquba ci fukki fan yi Tamxarit la. Am na xare bi ñu wax gazatu zaati riqa, moom it kazalika. Am na Karbala nga xam ne ci leen rayoon Xuseynu, mooy bisub àjjina la woon ci atum 61 min hijra, ci leen rayoon Seydina Xuseynu ca Karbala. Gis ngeen xisa ci Karbala nu mu guddee. Kon yii ca bi ñuy def Seydina Xuseynu loolu, Xuseynu moomu mi ngi amoon 56 ci ay at, maanaam 56 at la Xuseynu amoon, ñu rey ko ci Karbala. Dégg ngeen xisa bi ni mu yàgg a méttee ak la ca xew, dégg nga, ba jamono ci ji moo waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waa àjjana ëllëg waxambaana ya fay dugg kay seen sang mooy Xuseynu ak Asan, ñooy sang ba. Kon yi ay xew-xew la, lenn ci ay xew-xew la yoo xam ne bokk yi xewoon na ci bisu fukki fan ci Ashura. Am ci yeneen yoo xam ne nag borom xam-xam yi ñoo ko digle, bayaankat bi doon na ko wax léegi te mu nekk ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa santaane ko. Gis naa sax gaa yoo xam ne ñu ngi koy critiquer di ko weddi. Am ci koo xam ne maa ngi dégg barki démb rek mu naan fukki at a ngi maa ngi laaj li ñuy def ci Tamxarit fan la ko yonent bind, fan la ko nangam ak bind. Waaye fukk yooyu bokk yi boo ci dem ci sunna rek da nga ko ci fekk. Sawmun, salaatun, sillatun, mooy ku man na nga woor, ku man suba, suba sax koor gi lay tàmbali, ku man suba. Yonent bi sama dafa wooroon fukki fan yi ne bu ma Yàlla mayee ma fekk déwén danaa woor juróom-ñeenti fan ya. Ku man suba na nga woor, gannaaw suba tamit na nga woor. Julli googu tamit am na ci yenn borom xam-xam yi ba ci mazhab Maalik bi dañuy wax ne liñ ci mëg sibeef na ko ñu di ko dajaloo sax di ko jullee. Waaye nag it dajaloo di ko jullee, xam nga li tax mu baax, am na ñoo xam ne bu dee ñoom dong seen kër mënuñu koo julli, xamuñu lañ cay tere, xamuñu lañ cay tere, lañ cay tari laa bëgg a wax, xamuñu lañ cay tere ak lañ cay def. Su Yàlla dogalee na ñu mën koo dajale ci barab kenn ñu xam ko, kenn jiite ñu def ko, man jàpp naa ne loola nekku ci, donte ci mazhab bi dañ naan ay makruh ak yu mel noonu. Ba tey ku ci mën a sarxa nga sarxa ci, raay ci bopp jirim. Jirim nag buñ ko waxee waxuñu ku sa baay faatu nga mësoor, ku sa baay faatu ca mësoor goo mooy jirim. Nañu bàyyi xel loolu. Fekk ponkal moo xam ne bi jaaw baa nga kii baayam faatu ñaan ko di ko raay di ko joxaay, déedéet. Wala muy mu am soxna ami doom, déedéet, kooku mësoor, kooku du jirim de. Jirim mooy ki nga xam ne bi baayam di faatu mësooragul. Ñooñu leen war a raay ci bisu fukki fan Tamxarit yi, maanaam fexe ba njaboot gi suur, Ñu suural leen ci, dégg nga, tusngalu ci, lell ko ci, yooyu yëpp boo ci demee ci sunna, benn bu ci nekk la muy jariñ da nga ko ci gis. Kon nag bokk yi, yal na Yàlla may dégg ak topp, Yàlla nan ko fakkee ca tal ko te man ko. At mi ñu dugg nag muy at mu yees, Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu at. Yàlla nañ ci Yàlla defal xéewal yu bare bare bari, Yàlla nañ ci Yàlla defal xéewal yu bare bare bari, Yàlla nañ ci Yàlla may ak wér, Yàlla nañ ci Yàlla may ak wérle, Yàlla buñ ci amee gàllankoor. Yàlla na neex, Yàlla na naat, Yàlla na barkeer, Yàlla nañ ko tal te fekk ko ci lépp luñ ci lijjanti, Yàlla na lijjanti ko ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.